Kon ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Lalla, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ayca, lan nga ñu mën a wax tey ci bés bi?
Waaw, gis nga bés bi nag, ku ko gis xam ne wuyoo na boroom, ndax boo gisee lii nit ñi di rey seen bopp ndax Soumboulou, c'est parce que moom moo ko wane. Moo tax lii du chance, mérite la ci moom, ndax ku baax la, ku rafet xol la. Wax dëgg fa neex Yàlla, bisama ko wuyu daal, xale yi ñëpp wuyu si nañ ko, bisama ko wuyu tubaarkàlla. Boo gisee lii xam ne xol bu rafet rek moo ko mën. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm te may ko njaboot gu barkeel ci sëyam bi.
Ñu gis ne 2019 kat, 2019 wu art, 2020 wu artistes yi la, ci 2020 bi ñu bari jar nañ di. Kon lan lay xaar?
Waaw, léegi rek lu jot yomb, incha Allah.
Pare nga?
Waaw, pare naa, mais lu jot yomb.
Daa am ku fi nekk wala kenn nekku?
Waaw, am na ku fi ne.
Ay ca temps yee passé ñu gis nga waxoon benn wax bu am solo, ñu bari gis ci seen bopp, ku ñuy wax Biram ci maîtresse génn tontu la. Ban yëg-yëg ngay waxaat ci loolu?
Waaw, Biram moom wax dëgg Yàlla man dafa doon ku ma sopp, ndax nit ku nekk sa xalaat rek ngay wax. Moom xalaatam la wax, peut-être noonu la ko gisee, sincère na ba wax li nekk ci xolam. Donc man waxewu ma ko pour vexer kenn wala may gaañ kenn, mais dama ko waxee selon bu baax rek, loolu moo tax ma wax, mais du dara, waaw.
Te fan lañ lay xaaraat?
Waaw, léegi rek incha Allah di ngeen ci kanam bientôt, léegi di ngeen gisaat yu bees sàq incha Allah.
Merci.
Yaa ngi jël, jëlal ma dàll yi, jëlal ma robe bi. Léegi Jami, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jami, li nga sañse lala.
Waa, jéem rek, jéem, ndax nit ku nekk amul lu dul bésam, te doomu aadama boo ko xeebalee bésam rek xeeb nga ko, te koo xeeb mu yab la, ndax tubaarikàlla Soumboulou sunu naw la, sunu mag la, te ku nekk sa naw la mooy sa gaynde, muy ku baax, yaatu ci aar, soxorul, bewul, siisul, iñaanul. Ku mu dajal da nga yaakaar yow la gën a bëgg, maanaam modestie mooy def loolu. Kon bu xewlee tubaarikàlla nag foofu ci génn taatu batan yi, jëmbeelu ndërmeelu sotti laalo ci yoon wi, daal di tarxiis tartari, daal di yegg si nag ci xew mi, nii la demee.
Jami, ñu bari xàmmee la ci Sama Wujju Tubaab la, nga nekk ci di def lu doy waar. Léegi Sama Wujju Tubaab la, fan la toll, kañ lañ ko mën a xaar?
Bientôt incha Allah, parce que ñu ngi si préparation tournage yi, war reprendre suñuy tournage, ndax sénégalais namm nañu, àdduna namm nañu, àdduna wërngal këpp namm nañu Wujju Tubaab. Tubaarikàlla macha Allah, di leen wax ne xaar leen ñu, man ak yéen la, ñun ak yéen la it, xeex bu dul jeex la. Xam nga xeex bu dul jeex moom, kon tout le temps mu ne am ay pause di songowaat. Wujju Tubaab ak àdduna bi noonu la mel fi mu ne nii, dañuy pause ñëwaat, waaw.
Jami, ci lan lañ ko mën a xaar? Projet yi nekk ci kanam lan la?
Pas mal de projet mi ngi sama kanam, comme ni ma koy waxee rek tout le temps, ndax actuellement seen milieu bi maa ngi ci. Voilà, maa ngi yor micro di telli telli, nekk dans une télé de la place, télémusique, gars yi xam ma fa. En plus ma nekk danseuse en même temps, pare nekk actrice de cinéma, comédienne. Voilà, di waaw, lépp ci art bi la daal. Kon bu ci nekk rek man maa ngi ciy dem di gëstu ji, am lu ma ci waajal pour mu mun ma am lu ma apporter après.
Gars yi fan lañ toll? Jëkkër kañ lay ñëw?
Waaw.
Bàyyil dàq.
Non, jëkkër du nit du sàkku, da nga koy bëgg rek. Mën ngay Sax mën ngay, waaw, man damay bëggante, am naa ko may bëgganteel, mais sëy suñu borom moo naan la heure bi la jot a yàqamte.
Gars yi ñu ngi lay bëgg.
Nañ def tekk tekk, ndax boo nee tekk tekk woon la yoon, waaye boo nee paccax li si di wax da ngay dégg rambax, te rambax goo gis nag taj temps wa ci tegee. Kon nañ pinge ci rii rek, waaw, toogaat waa lii, waaw, di wax nag gën a jàppaat rek tubaarikàlla, ndax xam naa Baye Fall may bëgganteel franchement.
Mais yow yaa pareegu loolu, moom moo pare.
Moom pare na, man pare naa, mooy xëy na suñu borom moo validé gul, ndax jaam day sabab lu Yàlla mooy dogal. Dañuy waqiru suñu borom rek, te Yàlla ñaan li ñaan suñu ñaan Yàlla na dajeeg li nga xamante ne mooy li suñu borom bëgg su ñun. Waaw, Yàlla na dajeeg dogalu suñu borom. Waaw, bu ko dogalee it ñu xam ni ngay ngëneel la, bu ko dogalee ñu xam ne tamit moo gën ñu xooli leneen. Waaye ñu ngi daal waxiru daal di toog di patiente, jël suñu temps, waaw.
Tey ku wax Jami Gueye wax Pikine, ku wax Jami Gueye wax TikTok, na xale yi bëgg nañ ko tabarkàlla, mu ñëw mook Astou Laobé. Naka nga ko gisee Astou Laobé, loo ñu mën a wax ci?
Non, Astou Laobé moom man sama fierté la am man en personne, ndax tey mun naa ne ginnaaw Yàlla bu duggee Wujju Tubaab man la. Te li tax ma rayante bañ dugal ko fa, c'est parce que dama ko yàgg sentir yi muy def, talent bi nekk ci moom tax dafa des. Asul nekk ci moom yëpp génneegu ko, nee xam dafa nekk lu naturel, du forcé. Jotaay bu mu toog kiyaa, jotaay bu mu toog da ngay ree ba këpp. Man dama koy wër, moom xam na loolu, damay toog ba xaaju guddi di ko woo di reetaan, mu naan ma ay taata mbatal guddal mbatakin tata ta guddal, muy yuuxu. Moom xam na dama koo bëgg, ndax kii nga xamante ne mooy sama papa Eumeu Sène, ba muy def anniversaire Astou Laobé laa ko defal surprise, ndax damaa xam bëgg gi mu ko bëgg. Maa jàpp loxoom ba kër Eumeu Sène yóbbu ko fa, Eumeu Sène gis ko ree ba këpp mook jabaram. Kon dama koy ñaanal tamit moom it carrière am suñu borom sàmm ko, ndax mën na li muy def te neex na, te neex na sénégalais. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm tamit, lafal ko ci, waaw.
Jami, géwél nga?
Non.
Da nga ngéwél rek.
Waaw, man nag du ma géwal, mais damaa judd ci ñeeño, màgg ci law ba yaroo ci géwal. Géwal dañ maa jalis, Géwalee ma jalis.
Jami, merci.
Jërëjëf.